Ma ne Wor am na te wor na ba pare.
Diomaye, oui.
Ousmane nag nit ku dal la.
Oui.
Ndax ci situation bii nii, su doon keneen te xam ne yëf yi ci loxoom la nekk, dina ci doxee neneen. Mais li ñu gis mu di ko doxee, mi ngi rafetal booba ba léegi. Te neexul ba neexul nag, mais yëfam la de. Yëf yi yëfam la de, ndénkaaneem la de.
Waaw. Moom Ousmane.
Ndénkaan nag su la ko nit defee, jàpp naa ne soo dee gora la ko neex rek ca ngeen war a déggoo di ko ca dox. Waaye nag mbir mi dafa am loo xamante peut-être soo ko xoolee ba xool ko da nga naan est-ce que tayeef la, est-ce que lu mu tay la, parce que lii moom amatul sax lu ñuy laam-laamee que mbir mu leer naññ mooy que ne kat yow la la samp ña nga àndaloon wuti. Man wor rek laa bañ ko koy def, tout sauf ça. Kii ñi nga àndaloon ngeen dem daj lu tar, daj lu metti, ay bakkan dem ngir kane kat nañ teg projet bi kat lii ak lii ak lii ak lii ak lii lañ ciy doxe. Yow nga ak si dajale loolu lépp, gas ba mu xóot nga suul. Jàpp naa ne su ko jigee ma xam ne mbër la de. Benn rek laa ciy dolli muy lu loo xamante ne nii moom sama xalaat la.
Waaw.
Mooy ñi nga xamante ne nii ñi ngi koo jëm si fii ci Touba, fii ci dëkk bi.
Mooy amoon ñi ko fa war a teewal quoi.
Ñi ko fi war a wutal dara teewal, dama leen a yërëm. Waaw, dama leen a yërëm de.
Lu waral lool? Lu waral
Non, dama leen a yërëm. Lépp nag kenn du ko wax. Waaye ñi nga xamante ne ñoom la envoyé au niveau de Touba pour ñu war a ñëw wutal ko fi base, man Moustapha Mbacké Lo yërëm naa leen trop.
Non, lu tax nga yërëm leen?
Fallou.
Ah, du ñëw pour massifier.
loolu
Ah, du ñëw pour massifier, jaay président Diomaye loolu kay.
Ñoo ngi jëm ci ay séances bientôt, ñoo ngi jëm local. Dinañ soxla conseil départemental ndax mairie bu Touba, dégg naa dof boobu doli naan candidat la maire bu Touba moom lu sëriñ bi di dénkaane la. Mais conseil départemental dof boobu doli ñi ko fi nar a teewal daal, war ko fee ñëw political.
Kuy def boobu do Waaw.
Dama leen a yërëm ndax Macky Sall ñoo leen fi ëpp, ñoo su boobaa suñ ca àggee coalition Macky Sall kii nu mu tuddee parti Macky Sall. Ñoo leen fii tane.
APR.
Ñoo leen fii ëpp jàmm. Moo tax kon ah képp kuy ñëw di ko wutal base ci Touba daal nañ la jox lu ko jar sëkk, lu ko jar, waaw.
Man de message yi ngay lancé, message codé yi, man xaw ma.
Barke alxuraan ko loolu.
Non, non, non.
Dama lay junj ba suñ ca àggee yow xam nga samay mbir.
Taxawal, non, xam nga Touba, xam nga boo nee Touba wax Dakar, dañ naan population rek la ñuy wax. Tey Dakar ñoom imposé wu nañu, ñu ngi jéem a implanté wu ci yeneen i département. Fii di Touba muy commune bii nii, normalement bu ñëwee lu ñuy def massifier jaay président Diomaye fexe maanaam.
Non, fii mënuñu ko fee jaay te duñ ko Barke alxuraan duñ ko fi jaay, mënuñu ko fee jaay fii ci Touba Diomaye.
Lu tax mënuñu ko? Tubaab ay citoyen Am di mën a bëgg di bañ.
ñooñu nekk ci ginnaawam. Waaw, man dama cee xam sax lu
ñu mën di leen convaincre mën a.
Xam nga ñoom ñu xiife fii. Ñu xiife fii sax fi mu toll nii jaralatu ko Macky Sall. Macky Sall fu bëggoon commune bi la. Fu ko lu ko jaraloon la. Malgré kenn mu jéem fee def ay effort ah. Loo man di wax
Macky Sall ak waa këram kay, waa kër Macky Sall kay amut ku fi amutoon ay boy.
Très bien.
Sa boy bopp.
Très bien. Jaraloon na ko lu ne, waaye kii moom dama yaakaar tama du ko ëpp buum. Ñu ñëw di ko fi wutal te bañ àgg ci nag, parce que fi mu toll nii dañuy ñu ngi roo. Waaw, yaa ma gën a xam lépp, kenn mënu koo wax.
Dafa am.
Waaye heure bu ñu àggee ba ci nekkat baas baa ngi noonu. Leader yaa ngi noonu. Ku nekk sa cëggalu guy. Fu waaye xam jëmal dem wuti dara. Non, ñoom suñuy génn dëkk bi suñu seeni dàll fi lañ koy bàyyi.
Est-ce que naroo leen a yéex? Est-ce que commencé wuñ ko? Parce que am na koo xam ne daanaka ci ma ba ci màggalu Làmbaay ge màggalu du yooyu yëpp moom la coalition Diomaye yóbbante, moom la ñu yónni woon te ci APR la bokkoon, muy Aliou Penda. Boo xam ne APR la bokkoon.
Ñoom
coalition Diomaye te mu ngi te ci dëkk bi la dëkk. Est-ce que yéexoo leen wala?
Loolu mooy li ma gën a naqari, parce que ñoom liñ ñu tey su fekkoonte ne sax dañoo dem wuti ji leneen. Waaye ñoom dañoo dem bëgg a dajale ci ñañ doon jàmmaar lool. Muy jàmmaar lool bu yàgg ta metti.
Waaw.
Ku ne jële ca leen lu ne, yow, man, keneen ak keneen, ku ne am na loo ci jële.
Oui.
Fii ci département bi, fii ci commune bu Touba. Ñooñu lañ bëgg a dem ñoom Jëli leen pour ñu ñëw jàmmaarloo waat ak ñoom. Double affrontement lay doon rek. Waaye
Aliou Penda kay li mu wax du loolu, moom nee na moom di ànd bi moom la
Xam nga Aliou sax xam naa ko, mën na di kii nii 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 ci kaw, mais Touba moom du baasam. Te man toujours damay bëgg it su may wax di wax ci biir Touba, commune bu Touba.
Pourtant moom am na këram ci Touba.
Am na fi kër, am na fi mbokk, am na fi ay relation, Aline Penda Diouf.
Waaw.
Mais dama ne moom basé ba baasam basé wul fii Touba. Ñu mel ne Aline moomu fukkam. Fukkam xëy na Aline ak màggalam lañ dem.
Waaw.
Mais fukkam ñaar fukkam ñi ngi ci biir dëkk bi, ñenn ñi ngi wax ak ñoom ci ay téléphone, ñoom ñenn ñi ñi ngi wax ak ñoom ci ay groupe WhatsApp. Yooyu yëpp ñi ngi Waaw, yooyu yëpp ñi ngi ci.
pour bëgg leen a recruter.
Waaye dañ ne bañ àgg ci génn ci terrain bi, war a dem ci askan wi, war a wuti dara ci askan bi, ci lay metti ci ma ñoom lool.
Bu boobaa lu ñu fay fekk?
Ah, loolu de lépp nag kenn mënu koo wax, sëñ Fall. Lépp kenn mënu koo wax. Moo tax may wax waa Pastef.
Waaw.
Foofu dama ci occasionné waale ne Pastef département Mbacké, Pastef commune bu Touba. Mbooloo mooy doole. Boole leen seen doole, gën leen a boole seeni xol. Ndax am na lu leen doy sëkk. Ñoom fi mu toll nii luñ li loolu ñu commencé def, nekk di yaatal seen parti. Nañ ci focus, nañ ci nekk. Gëm naa ne li ci des, xaw ma yeneen coalition de, mais coalition ñamu mbaam bi moom, je suis partant. Man je suis premier partant. Ci nañ ci ñi nar a jàmmaarloog ñoom ci dëkk bu sell bi di Touba. Je suis partant. Foofu nag laay mën a yem ci débat boobu, du ma ko mën a avancer.
Kon daal buñ jógee nag xam ne dinañu fekk Junior Lo moom.
Ah, Waaw, man Junior Lo man dinañ ma fekk man ci terrain bi man. Waaw, man mi yor sama cëggalu bi, bokkuma biir Pastef. Amuma carte membre Pastef.
Waaw.
Man moom lancé naa leen défi. Heure bu ñu jógee ne ñi ngi ñëw ci terrain bi.
Mais séparation bi, comme Pastef jaar ne, coalition Diomaye jaar ne, est-ce que loolu leen arrangé la tamit?
Man de gënalu ma woon.
Est-ce que am na ñuy wax ne bu fekkee ni bu coalition Diomaye jaaree nii, Pastef jaar ne, seen ay suffrage day séparé wu. Bu boobaa bu Macky Sall wala ay niti Macky Sall profité wala libéraux yi ànd. Dañuy bu boobaa nag.
Diomaye foofu du fa bénéfice. Xam nga lan moo tax du fa bénéfice?
Non, waxuma Diomaye ba, mais ñële ñoo fay bénéficier.
Ñan Ñan ñoo fay bénéfice?
Bu ko defee ñii perte, ñee perte. Xanaa libéraux yi buñ booloo. Muy Benno Bokk Yaakaar ak ñeneen ñi.
loolu Calculer ko tamit, jàppal ne Diomaye la muy tibbi.
Waaw.
La muy tibbi. Ci ancien régime yi la ko mën a tibbee ji. PDS, Parti socialiste, APR la ko mën a tibbee, lim fa mën a lim mën a fii. Parce que gëw ma ne kenn ku bokkoon ci projet bii te gëmoon projet bi dina am lenn lu la Jomaay ak waa këram war a mën a jaay ba nga bàyyi Pastef ga nga nekkoon xeex ci ay années dem di leen toppi.
Waaw.
Kooku moom jàpp naa ne képp ku ko def moom, expérience politique, ngor ak jom, fulla ak fayda dara nekkut ci yow. Parce que nag nit du ànd ak man woor ma. Ñu àndoon yow, moo xam ab daayira, moo xam lu ñu mën di teg, moo xam ab parti, moo xam ab coalition, ngay wor ñu, ñun génn, ñun ñu war a jóg, ñun ñëw àndaat ak yow. Loolu gëm naa ne su fekkente ne ku ciy perte, parti APR, PDS, parti yi fi nekkoon, ñoom ñoo ciy perte. Parce que man gëm naa ne foofu rek la Jomaay mën a tibb dara. Te ñooñu mosuñoo ànd, mosuñu woon a ànd ak Pastef, Sëñ Fall. Waaw, parti yi mosuñoo ànd ak Pastef, mosuñoo jàppale Pastef. Kon tey ji su ab pertement di am, man gëm naa ne opposition bi moom ñoo ciy perte, mais lu mu tuddati, Pastef amul lenn lu mu ciy perte.
Pastef amut lenn loo xam ne moom la koy perte ci seen ànd boobu noonu. Mais tey bu ñu gisee tamit ki nga xam ne moom mooy Diomaye, bien vrai que ay nitam a ngi def, mais dégg nañ ko bu yàggut mu taxaw wax ni moom Diomaye kat ci kii bi sax la ko waxee ci discours à la nation bi mu doon def. Ñu ci bari nag am ci lu leen naqari que ni moom daal li mu jugtee mooy dox jàmm, te nee na dox jàmm gii nga xam ne jugtee na ko nag, kenn mënu ko cee dellulee ginnaaw. Am na ñu ne wuute nag discours ba mu ameloon 2024 bi, 2025.
Xam nga Ousmane, xam nga comment dire, moom li mu loolu jàngat nañ ko, discours daaw ba ak bëreen bi, ñëpp d'accord nañ ne bokkut. La ca changé bari na torop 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 torop. Diomaye double jeu lay jeu. Waaw, parce que xam nga lu tax?
Oui.
Gis nga tey Ousmane Dafa baax comme li ma la wax. Di maslaa ci lu bari, ndax lam koy def ci ruq di ko def ci biirum néeg. Ousmane moom mi ngi koy dund, mi ngi koy si biir. Mu metti lool ci xolam. Mais su ñëwee, su fekkente ne am na benn déclaration bu Ousmane def rek, ba wan patriote yi, wan na leen ne la leen kat maa ngi souffrir, les premières images de Diomaye dina ñëw wan ne leen ne seen waay ji ngeen safoo bëgg ko kat, man defuma ko dara, tey laa ko gën a bëgg. Est-ce que comprendre nga, Fallou, li ma lay expliquer?
Effectivement.
Kon foofu li nga ciy jàngat mooy que ne man patriote yi, Pastef, les leadership, ñoom nag ñoo war a fi mu toll nii nag am beneen taxawaay bu bokkut ak rek basé wu ci ay waxi Jomaay. Waaw, ki nga xamante ni tey mu weex, suba mu ñuul, ginnaaw suba mu bula, kooku dama dul mën a continuer toujours di basé wu ci say saw doxalin ak sa.